Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi sayidina wa maulana Muhammadin rasulillah. Bokki julit ñuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla dogal nañu dellusiwaat ci béréb bi nga xamee ne moo di 2STV, fas yéene jëm ci wàllu waxtaan ci émission bi nga xamee ne moom la ñu duppee Yoon Wi. Ñaare alxames ci guddi gu ne ñu fi dalal ay boroomi xam-xam. Tey nag ñu dalal suñu mbokkum bopp mi, suñu mbokk daara bi nga xamee ne ñaare moom li gën a siiw ci aw turam mooy kiy liggéeyal Serigne Touba, te mooy soldaaru Serigne Touba. Defe naa ne ñu bare bari xam nañ ko, miin nañ ko tamit ci média yi. Yàlla dogal itam gëj na lool ci 2S, waaye tey mu ñëwaat fi ngir Yàlla ak ñaar. Bu njëkk bi mooy njariñu nit ñi, la leen di jariñ ci seen jaamu Yàlla ak seen julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax itam salawaat yi am ci ala nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa bari lool, waaye dafa bari njariñ lool itam. Ñaareel bi itam ku mel ne Serigne Touba ci Ahmadou Mbacké Xaadimu Rasul, bind yi muy bind am na ci yooyu ñaare ni muy ñaane ci ñaan yooyu am na ci loo xam ne itam mën na jariñ doomu aadama yi, te xëy na secret la yi ñu bari xamul. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraa'i. Sëriñ Maodo, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Ñoo ngi lay nuyu, gën ngaa teddi nuyoo, di am mbégte dalaat ak yow, ànd ak yow émission boo xamante ne ni li ko tax a jóg yëpp mooy njariñu jaam ñi.
Képp.
Képp rek moom, loolu rek moom moo ko tax a jóg. Di nuyu Sëriñ Muntaxa Bachir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi, di nuyu mboolem xalif généraux yëpp, di nuyu sama soppe yëpp, maa ngi leen di nuyu, di la delloo kàddu gi.
Tubarkalla, dafa am ci Serigne Touba ci boppam Xaadimu Rasuul dafa bind lu bari, waaye léeg-léeg ci mbindam mi am ci yooyu da cay ñaan, maanaam la ca war a mën a jariñ doomu aadama. Ndax itam looy jàng xasida di tagg yonent bi, am na ci boo demee lu ca laxasu, lu mel ne masalan.
Waaw, xam nga xasida li mu wax ni wa fii tawaali fii yaqudullaha asraara laa ilaha illa allah, wa fii tawaali fii yaqudullaha asraara anwaara laa ilaha illa allah. Nee na ci sama xasida yi ci la sunu borom wommat secret laa ilaha illa allah def ko ci xasida yi. Léegi nag mu bari xasida yoo xamante ni nii léeg-léeg li sëñ Muntaxa Bachir waxoon, Yàlla na fi yàgg, ni nit ki war naa mën a jàng mbooleem diineem ba noppi, ba xam ponki diineem, xam lépp, ba pare gëstu mbirum sëriñ bi. Bu ko sunu borom dimbalee nag, mën naa am mu xamal ko tuuti ci moom. Ndax moom Waaw, ndax moom nee na ku dul Yàlla sunu borom rek habat mi maqaami an siwa baaxil xadim wa inna ni abdun xadimun laa yarim.
Ca loola.
Ku dul Yàlla rek sama maqaama ump na la. Léegi nag dafa bind, am na xasida goo xamante ne dinañ ci waxtaan tuuti, muy lu mel ni xasida ak jaawartu.
Biir fa jaawartu
Jaawartu bil furxaani rabbiyal muhin. Waaye li ci yéeme ci xasida googu, am na benn naar bu mës a ñëw ci sëriñ bi ni ko man dey sëriñ bi damaa dégg ñu wax ni sa am na sa xasida goo xamante ne ni ku ko mokkal dem àjjana. Sëriñ bi ni ko gan xasida la? Mu daan ni ko xasida ak jaawartu. Sëñ bi ni ko waxuma xasida gi de. Mu daan ni ko kon de taalibe yi dañuy yokk rek. Sëñ bi ni ko léeg-léeg ñu wàññi, waaye waxuma xasida gi yëpp, benn bayit laa ci ni képp ku ko mokkal doo dem sawara. Muy bayit boobu mooy inna lazi minal ilahi ustu aba ani kaw ni wa fihi fustu. Léegi nag xasida googu fi ne boo ko settantalee rek, am na ci yu la sëriñ bi joxoñ yoo xam ni jullit bi, tijaan bi, murit bi, xaadir bi, ku mu mën a doon rek war nga koo mën a jariñoo. Ndax dani ahousu billahi mina sheytaani rajim, daal di taxaw, daal ni faaraxtu iblisa wa jamihal mafasidi. Kon ahousu billahi mina sheytaani rajim googu Waaw, maanaam bi nga xamante ne nii Yàlla muslu seytaane moo ko tax a jóg.
mu ngi muslu seytaan.
Sëñ bi nee na jàpp naa ko ba faaraxtu iblisa wa jamihal mafasidi, tàqale ko naag iblis ak mboolem luy Luy yàq.
yàq.
Léegi mu waxaat la ni la wa bismillahi rahmaani rahim, dala koo joxoñ de, nee na la basmala gii nii laazamtu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, taqoo kenn taqu téye naa ko ba taqoo rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Wa jamihal masaalihi, ak mboolem luy lu baax, mboolem luy xéwal, mboolem luy tedd nga, ci bismillahi rahmaani rahim googu sunu borom defal na ma ko.
muy yonent bi.
Léegi mu jàkkit ni wala xawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Ci laa xawla wala quwwata illa billahi aliyul azim bi ma ko téyee, mu ne jaawartullaha bi kitaabihi ila duxulimul jannatu.
Dëkk naa ak Yàlla ak Alxuraan ba keroog may tàbbi àjjana. Kon mu wax la ni ñett yooyu muy hasbala ak basmala ak xawxala, ñett yii benn bu ci nekk téye na ko ba mu may ko yii yëpp te duggagul ci biir xasida gi.
Moom Sëñ Tuubaa.
Waaye moom Sëñ Tuubaa Ca tàmbali gi.
Ca tàmbali ga rek.
Léegi mu wóor la ni kon fi ne jaam bi bu xëyoon rek chaque jour di jël ahousu billahi mina sheytaani rajim, jëmmi ahousu billahi mina sheytaani rajim, di ko liggéey 70 par jour, maanaam sunu borom dana ko musal ci saytaane ak mboolem luy lore.
Auzu billahi mina sheytaani.
Ahousu billahi mina sheytaani rajim, chaque jour mu def ko 70, sunu borom dana ko musal ci mboolem saytaane ak mboolem luy lore. Boo ñëwee ci bismillahi rahmaani rahim, sëñ Maodo, bismillahi rahmaani rahim baagi boobu, maanaam araf wu ne soo ko waxee ñu dindi la ci 3000 ñaawteef, bindal la ci 3000 yiw.
Est-ce que
Moom bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim fi ne boo julli woon ba pare rek nga def bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim 19 fois, mboolem malaayaka yi nga xamante ne ni ñooy zabbaani yoone yi garde sawara doo leen teg bët, sunu borom dana la musal ci ñoom. Bismillahi rahmaani rahim boo demoon ba tëdd jot nga def ko 21 fois, boole koog laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim, maanaam guddi googu doo ci am deewu mbetteel, te sunu borom dana la sàmm ba keroog ngay yeewu.
Ci basmala bi.
Ci basmala bi. Bismillahi rahmaani rahim googu boo ko bindoon 100 tey jii nga def ko ci sa oto, oto boobu sunu borom dana ko musal ba du def accident. Bismillahi rahmaani rahim boo ko yéegee daaba, yéeg ci oto toog ni bismillahi rahmaani rahim, toog wax alhamdulillahi rabbil alamin, suñu borom dana la dimbali ba oto boobu lépp lu muy daw da ngay ay tuyaaba lay doon ba keroog nga koy wàcc. Bismillahi rahmaani rahim boo ko boolee xasbunallahu wa nihmal wakil, maanaam bismillahi rahmaani rahim fukki araf la ak juróom ak juróom-ñeent, xasbunallahu wa nihmal wakil fukki araf la ak juróom-ñeent, benn bu ci nekk nga bind lu ko 12 000, 19 000, maanaam da ngay bind bismillahi rahmaani rahim 19 000, bind xasbunallahu wa nihmal wakil 19 000, boobu mu nga def ko boole ko sam-sam, sa njaboot nga di leen ko jox ñu ciy sangu di ci naan, sunu borom da leen di dimbali ba lépp loo xamante ni ndokk la ñu naan lii nu mu ko mën a dalee ak lii kañ la ko dal, yooyu sunu borom dana la ci musal, dana la musal ci saytaane, dana la musal ci jinne, dana la musal ci bismillahi rahmaani rahim.
ci bismillahi Loolu Alxuraan la.
Alxuraan la.
D'accord. Léegi salawaatu ala nabi nag.
Waaye Léegi nag léegi xam nga sëñ bi dafa indi woon ñett, indi woon xasbala, indi basmala, indi xawxala.
julli ci yonent bi nag.
Léegi mu xoolal ma laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Mboolem jafe-jafe bu waay mën a am ci àddina, nga xamante ni kenn amul kattan, kenn amul doole ku dul Yàlla, nga téye ko, bëgg a takku ak Yàlla, bëgg a dëkk ak Yàlla, bëgg a nekk ci jàmm, bëgg nga xamante ni di nga dund dund koo xam.